Kër Docteur Gaye.
Àllarba bu jot fii ci UCAB FM.
Amaan mbégte ak kontaan di ñëw seen rajo UCAB FM. Tey nag ñuy waxtaanee li nga xam ne mooy secteur privé, ndax boo xoolee lu si bari si suñuy waxtaan, dans le cadre général lañ koy wax wala ñu koy wax public bi, mais privé bi aussi dafa am, war nañ see mën a wax. Ndax boo xoolee tey jii, nit ki dafay nekk ci benn hôpital am privé, askan bi ne nit kii kat lim def du yoon parce que dafa am privé ba pare nekk ci hôpital bi. Ñu bëgg a leeral foofu ñaari pàcc yoo xam ne possible na ak privé bi tamit kan moo ko war a am. Li ci jiitu mooy privé, secteur privé, maanaam clinique wala cabinet wala ak loo mën a am. Mën nga koo am nekk ci hôpital, dinaa ko expliquer, waaye wa am mën nga koo am ba pare te doo nekk ci hôpital. Ça veut dire que du yoon nga nekk ci hôpital am ko, waaye des fois tamit yoon la nga nekk ci hôpital am ko. Bi ñuy njëkk ki muy bi gën a simple, muy bi nga xam ne nit ki dañ koy gis mu nekk ci secteur privé ba pare moom privé bi mu nekk ci turam ba pare dem ci hôpital. Des fois hôpital yi dafa am ay contrat yoo xam ne du contrat sax, mais sous forme de prestation lay nekk. Maanaam nit ki dañuy waxtaan ak moom ne ko jour sangam del ñëw di ma defal ay prestation, jour sangam del ñëw di ma consulter samay malade, jour sangam del ñëw di ma defal rajo sangam, échographie wala fibroscopie wala. Bu boobaa kooku am na sañ-sañu am privé boo xam ne moom moo koy moom ci turam. Waaye des fois tamit li nga xam ne moo dul yoon mooy nit ki amul droit, ndax boo xoolee bu njëkk ministère de la santé daf la wax fonctionnaire d'état rek, maanaam képp koo xam ne da nga nekk fonctionnaire d'état, maanaam état bi di jël xaalisam di la fay, bu boobaa amoo sañ-sañu am privé, amoo sañ-sañu am privé, maanaam amoo am sañ-sañu nekk ci privé boo xam ne sa tur la nekk. Waaye am nga sañ-sañu boo wàccee nga dem ci privé liggéey fa ñu lay fay comme ni nga ko doon defee ci hôpital yi. Waaye amoo sañ-sañu hôpital di la fay ci xaalisam tamit, ñu ne hôpital bi moo lay fay wala centre de santé bi lay fay wala structure bi moo lay fay, ba pare nga dem di nekkaat ci privé ngoon gi, wala nga am privé boo xam ne ci sa tur lay nekk. Kon dafa xaw a fulu tuuti, ndax nit ki mën na nekk hôpital, hôpital di ko fay, mu am benn privé boo xam ne dafay dem di fa def ay prestations comme ni mu amee ci hôpital bi, nga nekk ci privé ba pare dem ci benn public mu lay defal ay prestations. Waaye amoo sañ-sañu hôpital bi di la fay xaalisam nga dem ubbi ci ginnaaw benn clinique boo xam ne ci sa tur la nekk. Soit nag mën nga wax sa benn xarit mu ubbi la clinique nga moom mu koy fay, ainsi de suite. Beneen bi mooy, te loolu dañ koo gën a commencé gis lu bari muy am, nga xam ne nit ki day nekk hôpital am privé boo xam ne ci turam lay nekk, te loolu du yoon. Képp ku koy def war nga def choix, soit nga démissionner hôpital ñëw ci sa privé, soit nga tëj sa privé dem ci hôpital, dem ba retraité ñëw ubbi sa clinique wala sa privé. Beneen bi mooy ñi nga xam ne aussi ay infirmier lañ wala ay médecin lañ am privé. Kenn du ne infirmier wala sage-femme amul droit am privé, waaye dafa am ay catégorie de privé. Boobu xam naa incha Allah si suñ beneen waxtaan moom la ñuy waxtaanee, wax leen ku nekk ban catégorie clinique la war a ibbi par rapport ak statut. Kon di leen joxaan dégg ndaje seen beneen rubrique santé. Jërë ngeen jëf.
Kër Docteur Gaye.
Àllarba bu jot fii ci UCAB FM.